Si nga xamante ni nii moo tax ñu taxawal Grand Prix international Cheikhul Khadim ci njàngum alxuraan. Loolee ci lañ ci toftal joxem neexal yi nga xamante ni nii moo ñeel ñi jël raw gàddu gi ci bile concours. Naam sax mënees nañ wax ni ci kàddu ñi nga xam ne ni ñoo di président jury bi, mbir mi métti woon na lool.
Ko loolu li ko waral mooy ñëpp dañuy jàmbaar te ñi leen di taxkiim xereñe. Suñ borom mooy def bu kenn ku ne li mu dégg ci kiy jàng, bu nee kii de yeyoo na ma may ko nangam, ndeke moom moroomam ñoo ca tolloo. Suñ noppee dañuy calculer, ñett ñoo koy def. Kenn ku ne balaa ñuy toog dinañu def benn circulaire boo xam ne lu nekk dañuy wax lan mooy atteem, ku def nangam lañ ko war a may, def ceeg siri bi formation mu dolli ko ca lañ xamoon. Biñ noppee nag ñu xool ko, ñii yemoo ci képp, biñ ci yemoo képp ñu boole leen. Biñ leen boolee ñu ne deuxième, ñaari deuxième ñoo am. Xam nga kon mooy deuxième ak troisième. Ñu ne foofu ngir atte ko da ngay boole ñaari prix, muy prix deuxième ak prix troisième, séddalewaat ko ci digg bi.
Ci ñi nga xamante ni nag ñoom lañ doon saytu ci mokkal alxuraan ca anam ya mu gën a rafete, waaye itam ca njàngin ya mu gën a rafete, moom soxna Sile di tukkee ko file ci diwaanu Touba moo jël raw gàddu gi.
Xéewal gu doomu aadama am du ak njàmbaaram, du dara, du sama njàmbaar, du sama mën, du sama gën a mën kenn, waaye xéewalu suñ borom la rek. Kon moom lañ koy santee. Wax ñu góorgóorlu rek, ndax alxuraan moom ñëpp ko moom. Bu ñu des ginnaaw jàpp ne ñoom amuñ ci cër, waaye ñu ngi gis bu baax a baax soxna yi am solo yi nga xam ne moom la ñuy def ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu gën a góorgóorlu rek, gën a fonk alxuraan bi bu baax a baax.
Candidat itam yi nga xamante ni nii ñoo jógee ci bërëb yu fasantikoo ci biir réew mi, ràññeeku nañ ci bu baax a baax ku ci mel ni Baye Niass mile tukkee ko ca Kaolack, moom itam jël raw gàddu gi ci catégorie bi nga xamante ni nii moo fa féete woon.
Yàlla dimbale ko mu jël premier, loolu sant Yàlla rek, di ñaanal yeneen xale yi tamit Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir ñoom ñëpp, ba nga xam ne yeneen édition yi tamit danañ mën a ñëw. Moom it di ko féliciter, waaye tamit di ko encourager pour mu góorgóorlu.
Ci pàttali, neexal yi mi ngi tàmbalee ci 5 million jàpp 1 million ci sunuy koppar. Loolee ñi nga xamante ne ni itam bokk nañ ci bile concours, ku ci nekk daal di nañ la jox 100 000 francs ci sunuy koppar. Ñoom ñi nga xamante ni nii nag ñoo tëgg mbir mi le daal nañ fësal ni lii daal bëgg nañu ko wéyal ba rek mu mun a jokkale jullit ñi, moo xam ci bërëb yu fasantikoo boo mun a tukkeekoo file.